Ci jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su ne ñu ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci actualité ak lépp rek loo xamante ni programme la yu xew ci réew mi. Sénégal 7 di ci ànd ak yéen. Ñi ngi waaj li nga xamante ni mooy Sénégal Égypte. Ba tey ñu ngi ci compétition bi. Sénégal war dem demi-finale ak ki nga xamante ni mooy équipe Égypte. Équipe Égypte, Sénégal yàgg di daje ak moom, lu ci mel ni dëkkam, lu ci mel ni fii suñu dëkk. Waaye xam ngeen ni Sénégal moo xañoon équipe Coupe d'Afrique bi nga xamante ni moom la ñu mujj organisé. Loolu bi mu amee, loolu jàpp nañ ni égyptiens yi di ko fubalaale suba, ñu war a jàkkaarloo ak ñoom tamit ak taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu war ak ñoom. Sénégal yu bëri di poser question suba ban classement la ñu war a def ngir gagner équipe, waaye tamit aussi si gagner bu yomb, ndax demi-finale la ñuy joué. Sénégal bu gagner suba Égypte dina dem ci li nga xamante ne mooy finalu CAN 2026 fële ca diwaanu Maroc. Donc loolu moo tax sénégalais yi war taxaw seetlu ci li nga xamante ni moo dox ci diggante Sénégal ak Égypte, naka lay demee, ndax défenseurs yi ñu yor mën nañu empêcher li nga xamante ne mooy attaquant égyptiens yi ngir ñu mën a def li nga xamante ne mooy seen liggéey. Donc lu ci mën am réaction sénégalais yi, naka la ñu gisee Sénégal Égypte, ndax Égypte bi ñu fubaloon di leen gagné saa su ne, ndax moom la ñuy am suba? Loolu yëpp ay taxaw laaj la, taxaw seetlu la yu ñu war a def ak sénégalais yi. Ci Sénégal 7 lay doon léegi léegi, topp leen ma.
Waaw, Sénégal Égypte moom, li ko Olof Ndiaye di waxee rek, bëre bukki ak mbaam la. Mën naa metti lool, mais fa muy mujj rek mooy Sénégal day am ndam ci kaw Égypte, te ñun loolu la ñu gëm. Ndax ñun moment bii nii, talent joueurs yi ñu yor nii, gëm na ne ñun amul benn équipe boo xamante ni nekk na sunu kanam boo xam ne daan dem ak yow. Ñun nangu ñu nag Égypte demuñu sax, du dem sax deuxième mi-temps.
Waaye li ngay wax, sëñ bi.
Man maa la waat, du dem deuxième mi-temps.
Attaquant Égypte yooyu, Marmoush ak ki nga xamante ne mooy Salah.
Première heure laa wax ñu tàqali ko Égypte, incha Allah.
Ah sëñ bi, yi nga ko yombale noonu du yombe noonu.
Xam nga benn match yombul.
Bu ko def sa nooy neex.
Mais benn match yombul. Benn match yombul, mais Sénégal ci boppam moment bii moom ak Égypte loolu du combat. Man gëm naa ne.
Gis nga naar yow.
Waaye gis naa naar yi.
Di leen dóor. Mais taxaw waajal la ay xale yu ndaw.
Moom du ma mës a dóor ci Sénégal ci football moom Égypte ak lu mu mënti indi nag, xam naa ne peut-être que moom match bi dana du yomb ci moom. Parce que
ko dóor aller, dóor ko retour.
Fu ndaje man ak moom dama ko dóor. Parce que maanaam boo xoolee coupe bi may jël coupe d'Afrique bi, man dama ko éliminé. C'est rek ñu ñëw mu fekk sama fii, ma dóor ko. Dem dëkkam, gis nga na mu demee. Tey ñu war a daje demi final man ak moom.
Gis xale yi joué ci Égypte.
Waaw, gis naa Égypte maa ngi.
Défense bu leen téye, ndax jàpp nga ne am nga ko yow?
Yow, ñun Sénégal talent yooyu ñu yor xajuñ ci défense su Égypte. Lu mënti xew da leen di dóor incha Allah, te dañ koy ñaan Yàlla sunu borom ndaw, ndax ñun gis xam nañ talent yooyu ñu yor, gëm na ni buñ jàkkaarloog Égypte moom lu yàgg. Premier mi-temps laa la ko de, man maa la bindal premier mi-temps ñu tàqaloog Égypte.
Salah dégg naa mer la fanaan.
Ay Salah na man lu mën na def, Salah lu mu xalaat na ko def, bu ñëwee Sadio la fay fekk.
Dégg naa mer la fanaan.
Lu mën na mer mer mer, bu ñëwee dana xam ne
Waajal na la loo xamante ne man daal tiit naa vraiment.
Waaw, mais dara, mais noonu la ñoom.
Pour jàppee Égypte nooy neex nii.
Égypte moom dañ koy dóor, ñun moom lañ gëm te incha Allah gis nga ñu ngi gën di dolli moyen. Dañoo gëm na ñun incha Allah, ñun waxuñu ay waxu Égypte, ñun suñu bët jël na Égypte. Ñun xam lu ñuy wax, coupe bi na ñëw fii Sénégal la ñuy xaar fi mu toll nii. Ñun coupe la ñuy xaar, mais xaaruñu ay deuxième, ay demi finale ak yooyu noonu. Ñun final la ñu wax. Ñun gëm na ne Égypte moom dañ koy dóor vite fait.
Ban classement ngay xaar suba ci ki nga xamante ne mooy Pape Thiaw?
Pape Thiaw maanaam classement.
Na tegal.
Ah, 11 yi may tegal moom, ah bari na ci yor yoo xamante ne parce que mais le problème mooy que ne man su ma sañoon tey.
Suba de amoo droit di def benn erreur.
Dafa war a départ. Waaw, Iliman Ndiaye na départ, Pape Gueye moom kooku moom day départ. Instant rek Sadio Mané, ah Ismaïla Sarr mi ni wax sama su ma sañoon suba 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 incha Allah da koy départ loo. Instant rek parce que maanaam dafa war a teg équipe bu wow koŋ. Premier mi-temps ñu taqali ko ak Égypte. Deuxième mi-temps Égypte moom looy wax ba nga xamante ne premier mi-temps am na ko ci deuxième mi-temps bu ñu day jëm a taxaw.
Pointeur bi kan nga bëgg mu doon pointeur?
Ah.
Pointeur.
Boy bi nu mu tuddati, voilà Nicolas moom man bëgg naa man pour le moment match bii di ñëw mu ñu def ko point, waaw, ñu teel a taqali ko gars yi daal.
Mooy Ibrahima Mbaye, am na ñu naan suba mën na départ.
Ibrahima Mbaye nu ko bàyyi deuxième mi-temps rek. Waaw, Ibrahima Mbaye man su ma sañoon dañu koy bàyyi deuxième mi-temps mu ñëw rek dogali gars yi. Waaw, premier mi-temps gars yi teg classement bi kii départ, deuxième mi-temps Ibrahima Mbaye ñëw taqali ko gars yi, waaw.
Score ñaata nga jàpp?
Score man de 2-0 laa jàpp man. 2-0 incha Allah, te 2-0 yëpp ci premier mi-temps bi lay dugg.
Jaajëf.
Waaw, di ko waaj comme niñ ko doon waajee si yeneen match yi ñu passé.
Xam ne dañoo nekk ci compétition ba léegi, bàyyeeguñ suñ loxo te dañuy continuer def direction deuxième étoile, te xam nga ne dañ koo soxlawaat comme noonu rek ne woon fa woon, waaw.
Ndax jàpp nga ne dina yomb ci Sénégal bi yoon nag, moom ak Égypte nu jàkkaarloo ngir li mu ko defoon fii ci dëkkam ak sunu dëkk, ndax jàpp nga ne dina yomb?
Non, compétition lañ nekk, amul benn match buy yomb. Ba mu ñëwee suñ dëkk, match bi yomb tooñ. Bañ demee final ñun ak ñoom tamit yomb tooñ, ndax dañoo dem ba tiro bi, xam na ne match bi du mus a yomb. Waaw, dañuy ñaan Yàlla nag nu ñu Yàlla mayee woon victoire, noonu la ñuy ñaanaatee Yàlla mayaat ñu victoire ci kaw Égypte, waaw.
Égypte, at mii nu génn yëpp wala boog 2 at yi nu génn, Égypte dafa dund ci lu metti. Wax naa ko léegi, dëkkam ak sa dëkk, final, demi final final yaa ko xañ yóbbu coupe bi, demi final ngeen war dajawaat. Jàpp nga ni bi yoon nag attaquant yi nga xamante ni ñooy attaquant wu égyptien yi, muy Marmoush ak ki nga xamante ne mooy Salah, am nga défenseur bu leen mën a téye?
Waaw, suñ défenseurs yi mën nañoo téye ñu dul ñooñu sax, mën nañ leen a téye, mais nag match bi du yomb. Ñoom tamit seen attaquant ay màgg nañ, ay Marmoush màgg nañ, am nañ expérience bu bëree bëree bëri, mais ñun tamit suñ barre de défense bi, parce que suñ xoolee si compétition bi, benn bii lañ encaissé, xaw ma deux bii lañ encaissé. Yomb dina yomb tamit, du yomb daal. Match yi daal du yomb, amul benn buy yomb tamit. Waaw, amul benn di yomb, li yomb mu amu fi.
Lan ngay xaar suba ci équipe bu Sénégal?
Waaw, ñi ñëw wane fulla ak fayda comme niñ ko doon defee si yeneen match yi. Xamu di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ànd ak ñun tamit, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Suba ci attaque bi, lan nga ciy xaar? Kan nga jàpp ni moo war pointé ak kan la ñu war footballoo neuf? Yooyu yëpp ci attaque bi daal, saa su ne dañuy gis ni problème mu Sénégal ci attaque bi la. Suba lan nga jàpp ni mooy classement bi Thiaw war a teg?
Non, classement moom Thiaw moo ñu gën a xam gars yi, moo ñu ëpp expérience foofu noonu, côté boobu noonu, yaa ngi dégg. Mais dañuy ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla ànd ak ñun. Loolu laa daal laa am lu may wax. Thiaw moom moo ñu ëpp expérience, te lépp lu mu teg rek am na lu tax mu teg ko, yaa ngi dégg. Ñun tamit am nañ droit commentaire, mais tamit Thiaw moo ñu ëpp expérience foofu noonu, moo gën a xam joueurs yi, moo gën a xam ku si nekk match bu ne ak lu muy laaj. Xam na ne match contre Égypte du yomb, contre Mali gis na changé na attaque bi, indi na Iliman Ndiaye ci côté bi, Habib Diallo, Sadio Mané. Match bi tamit moo xam ñu ñan ñan la soxla si attaque bi daal. Peut-être gars yi dinañ ñëwaat, yaa ma gën a xam.
Ah, match bi moom mooy loolu, ñu ngi doog nañ doog a xam ne ñu ngi doog a am match rek. Après ñu gën koo fulaal comme yu yi passé rek, yi passé moom nañ mel ne gagné wuñ ko rek.
Doog a am match nga wax.
Waaw, loolu laa jàpp daal. Waaw, ñu def si fulaal.
Mooy équipe bu mag wala?
Waaw, Égypte non, mën naa bañ a nekk équipe bu mag sax, mais neen xam ne ñoom dañ ko éliminer si loo xamante ni ko naqari quoi, parce que loolu yëpp, parce que mu ngi si xolam mu denc ko quoi, parce que loolu yëpp mën na di ko ful balaale tamit, ñun tamit ñu bàyyi xel loolu quoi.
Ah si, parce que dañ ko dóor aller retour ba pare, yaa ko xajoon Coupe d'Afrique bi nu joué woon.
Waaw, maa xañ tamit, te loolu tamit dafa des si xolam tamit, te loolu dafa mel ni retour la sama diggante ak moom quoi. Moo tax nañ gën a fulaal match bi daal ak def si fulaak fayda quoi. Mooy loolu, jàpp ne ñu ngi doog a am match, mooy loolu.
Marmoush ak Salah, ndax jàpp nga ne am nga défense bu leen mën a téye?
Waaw, man moom sama défense tiitu ma si, wax dëgg Yàlla. Waaw, pare parce que nag yomb neen def erreur, mais pour l'instant man ñoom gannaaw moom ñun ñoo éliminé kii moom daanaka man moom tiitu ma si ñoom quoi. Waaw, tiitu ma si de, waaw.
Naar yi dañoo garaaw de.
Waaw, garaaw ne, mais mooy loolu, man moom lu ma am xam naa ko, mooy loolu, waaw.
Ban classement ngay xaar suba? 11 yi nga yi sa Pape Thiaw di départ loo tey, su ma la ko doon def loo, kan ak kan nga may wax?
Non, la va passé moom li ñu tegoon moom baax na trop, mooy loolu.
Li ñu tegoon contre Soudan.
Waaw, baax na trop. Waaw, li ñu tegoon suñ contre ñu nag kii nii baax na trop. Waaw, suñ contre ñu nag Mali bi passé par moom baax na trop, mooy loolu, waaw.
Ibrahima Mbaye am na ñu naan mu départ, ànd nga ci wala?
Non, man Ibrahima Mbaye moom su ma sañoon moom chaque jour deuxième mi-temps lay départ, waaw.
Kan nga bëgg mu pointé suba?
Point so point, non, Habib Diallo.
Habib Diallo.
Waaw.
Habib Diallo fi ñu koy football loo baaxul.
Habib Diallo laa bëgg mu départ.
Habib Diallo.
Waaw, moom laa bëgg mu départ suba quoi. Waaw, su ma sañoon mooy départ de, waaw.
Score bi ñaata nga gis?
Ah, score bi mën naa nekk 3-1, mën naa nekk 3 3 3-0.
Mën na nekk 3-0.
Waaw.
Yow mii jàppee nga Égypte nooy neex de 3-0.
Non, loolu laa gis si, waaw.
Jaajëf.
Jaay bi, ah, ñi ngi jaay daal. Parfois nag mu jar, parfois du jar, mais jour match lay gën a jar.
Jour match.
Waaw.
Mais yow match yeeg bu dul match yëpp da ngay jaay?
Man bu dul match ak match yëpp damay jaay, waaw.
Suba xam nga ko Sénégal di football demi-finale.
Waaw, moog Égypte. Waaw.
Jàpp nga ne match bi yomb lay doon?
Du yomb, dina yomb.
Ndax Égypte moom dooroon nañ ko fi. Xanaa bëgg a dooraat rek, waaye xam naa Égypte ñoom tam dañuy bañ ndax dañoo bëgg a dem final.
Bañ moom.
Waaw, incha Allah.
Ay attaquant yu garaaw la ñu yor, dégg nga seen attaquant yi.
Waaw, genre Salah boobu noonu.
Salah ak Marmoush.
Waaw, Salah bu ñëwee ñun tam ñu boole ko Sadio Mané rek.
Ah, mais Sadio nag bi yoon, ndax jàpp nga ne mën na ko téye?
Sadio mën na koo téye, incha Allah. Sadio bu ko téye, Krépin mi ngi foofu, mën na koo téye.
Krépin mën na ko téye.
Yii, kooku gaynde la, kooku gaynde bu mag a mag bi, waaw.
Krépin nag du défenseur.
Ah, du défenseur moom, waaye bu ñëwee moom xam naa ne Krépin mën na ko téye wala Kalidou Koulibaly rek, ndax Koulibaly moom mooy suñu gaynde bu mag a mag, waaw.
Score bi loo gis?
3-1.
3-1.
Incha Allah.
Yéen bëgg ngeen 3 sénégalais yi de.
Incha Allahu rabbi, waaw, parce que dañoo nekk si mission, dañoo yónni yàkkamti ñu faw ñuy indi 3 yi rek, waaw.
Gis nga daal di nga final.
Incha Allahu rabbi, soobee Yàlla suñu borom, lu Yàlla di may bu ko nangu, final lañ jëm, waaw.
Lan ngay xaar suba ci Pape Thiaw mu teg ko 11 personnes?
Ah, moom daal ñun daal nañ dugal bii rek, waaw.
Ku mu mënti teg daal lan dugal rek.
Nañ dugal rek, waaw, ndax ñu mën a dugal a ngi foofu noonu, genre mbay bi moom tànk bi neex na moom, waaw.
Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Non, match bi moom du doon match bu yomb. Loolu moom ku ko gis xam ne du nekk lu yomb, waaye dañuy ñaan Yàlla joueurs yi, Yàlla fan nekk, Yàlla defal leen jàmm, defal leen wér, ba li nga xamante ni moom lañ sumb, suñu borom may leen si ndam. Bon, di ñaanal Sénégalais yëpp nag, di wax Sénégalais yëpp nañ mobiliser wu, bon, ànd supporter suñuy joueurs, ñaanal leen jàmm ak salaam.
Marmoush ak ki nga xamante ne mooy Salah, attaquant yooyu, ndax jàpp nga ne am nga défense bu leen mën a téye?
Kan?
Marmoush ak ki nga xamante ni mooy Salah.
Waaye mais bien sûr, booy yi fi nekk ay booy am jom lan, booy ay booy am jom lan, ñooñu mënuñoo jaaxal booy yi.
Attaquant yu am jom loon de.
Mais bon, ay titulaire tamit dañuy fekki, waaw, booy tamit ay titulaire lan, waaye boo demee seen club bi tey, xam nga dañuy football comme na mu waree. Donc dañ leen di ñaanal Yàlla jàmm rek quoi, waaye ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen ndam du sedd guy, ñu ñëw indaale coupe bi quoi.
Looy xaar suba ci Pape Thiaw, classement ak 11 yu mu war a teg, ñan nga gis?
Waaw, mais Pape Thiaw moom, xam nga, bon, xam nga dañ naan paaka moom kenn du ko jiitu si mbaram quoi, te comme que dañ koo wóolu ba jox ko Sénégalais, équipe bu Sénégal bi, xam nga, kon dañ koy ñaanal Yàlla rek, xam nga, dooleel ko. Bon, bàyyi li si des, nañ ko bàyyi si loxo Yàlla quoi, Yàlla dina defar lépp, incha Allah.
Ah, Sénégal Égypte, jàppale sama réew rek moo ma tax a jóg, ndaxte Sénégal moom dafa nekk réew boo xam ne réew bu ma neex la, lépp fi am, boo ñëwee ñu yaatal la, teral la, mooy loolu daal. Sénégal daal réew jàmm la, moo tax man ndam rek laa koy ñaanal, mu dóor Égypte dóor yu metti.
Jàpp nga ne dóor yooyu dina yomb?
Dina yomb, gis naa ko nii, man yaay Fall laa, lu ma wax du deñ, waaw.
Yow loo gis yow?
Man ñu am ndam rek ci seen kaw laa gis, waaw.
Ñaata nga jàpp ne score bi looy lay doon? Ñaata nga jàpp loolu koy dóor?
Du yàgg, mun naa door deux bi wala ma match bi niil, loolu maa ngi koy gis nii.
Waaye niil moom ndax baax na?
Baaxul. Ah, ba tey tamit bu baaxul tamit, Sénégal moom day am ndam ci kaw Égypte, waaw.
Jàpp ngeen daal match bu yomb lay doon.
Match bu yomb lay doon daal, waaw.
Boo amee looy ñaaxaat gaynde lu muy doon?
Xanaa ñu dolloo góorgóorlu rek te xam ne Sénégal ci kaw ci kanam rek, ndam rek, ndam rek laa soxla ci ñoom, surtout ma Sadio Mané, man dama ko bëgg, billaahi.
Sadio Mané ak kan?
Sadio Mané moom, man wax dëgg Yàlla, ak kii ku mag ki, xaw ma sax nu mu tudd, xaw ma nan.
Ku mag ki mooy kan? Badou Coulibaly.
Koulibaly, ñoom ñaar laa gën a bëgg, billaahi, ci joueurs yi.
Kan nga gis ni suba ñoom ñaar yëg nga ni dinañ dugal?
Sadio Mané moom temps yi moom dafa mel ni moom tamit dama koy ñaaxaat, dafa mel ni temps yi moom dafa sedd moom.
Temps yi nekkul daal.
Temps yi nekkul daal, waaw.
Est-ce que du soxna si?
Yàlla na ma baal nag, mais temps yi moom.
Du soxna si?
Xam naa rek, ndaxte moom booy nekkee di football moom, yor ay soxna, yor njaboot moom, il faut changement day am, mais moom gis naa si moom changement moom, duma la ko nëbb moom, waaw.